Jërëjëf, kon mi ngi noonu, cinéma bi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di tiktokeur, nuyuwaale suñu waaja lëx.
Lëx lëx.
Waaw, ñu ngi koy ziare bu baax a baax.
Lëx it mi ngi koy taf.
Am na solo.
Keroog gis na ma dem naa si benn émission di ko def ba yàgg mu génne ko.
Tabarkàlla, mu génne.
Waaw, gars yi naan ko lii, mun leen déet, dama koy génne.
Ah déet, lëx nag demeewul noonu nag, mbiri demeewul noonu.
Génne na ko de.
Ah déet, lëx lëx wane ko ci sa TikTok nag, waaye télé yi jàmbur yi ñu koy yóbbu nag.
Waaw, nee na kay, ah nee na ku ko si évité dina ko génne de.
Ah oui.
Waaw.
Ah waaw, bu dee da cee d'accord ak borom émission bi. Xam nga coon bàllaa ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bi ko Walfadjri invité, dafa d'accord nag ñoom nag ci sama seen lañ koy dawal. Xam nga noonu la d'accord affaire yi moom, bu ñu ci d'accord amul problème.
Waaw.
Waaw, kon boog bu dee ku ko invité daal, waaye fii moom bu ñu la invité moom, waaw, bàyyi Assane Mesere.
Jërëjëf soxna bu ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, surtout maam Mor Penda Diop bi, ñu ngi leen ndokkeel bu baax, maam Mor Penda Diop.
Waaw.
Góor Yàlla gu mag.
Am nga fii 1000 francs.
Waaw, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Di wax ne incha Allah rabbi balaa yàgg danañ ko waxtaane. Boobaa nag da ngeen ma gis takku soo ñu waxtaane maam Mor Penda Diop. Waaw.
Sama maam war na maa womat fii ku ñëw waxtaane.
Il faut ku ñu woo ko mu ñëw waxtaane ko fii, ndax góor Yàlla gu mag la woon te jàmbaar la woon. Ñooñu dañ leen war a di fàttaliku.
Dëgg la.
Loolu day feeñ ci sët yi.
Sama maam.
Te macha Allah feeñ na si xam-xam, si gëstu, si lépp. Yal na Yàlla fayal ñu ko. Moo maxuja mesere sa gébbu faal. Yal nañu ko Yàlla fayal, moom it jàmbaar la woon. Wallaay ndeysaan.
Ci dëkk àll yi.
Ah voilà, gis nga ko.
Musul am ak càcc, musul am xuloo, musul am xeex, musul am tojotee bopp.
Foofa
Allahu akbar.
Daaree maam musul am.
Macha Allah.
Loolu lu rëy la. Macha Allah, ndax suñ mag ñi xam nga rek ñoom dañoo jub woon ak suñu borom, moo tax yu bëri da loo leen si daan dégg.
Surtout membre yi xeex ca Grand Yoff nag, ba seen loxo rëq.
Ñan la? Surtout Surtout ñan?
Sëriñ ñaan. Ñoo xeex.
Surtout Maam Mor.
Surtout Maam Mor yan?
Ñuy xeex ca Grand Yoff.
Ñan la?
Ba seen loxo rëq.
Ñan la?
Walla mel ne maa ngi koy forode xanaa.
Surtout Maam Mor yan? Maam Mor Mbacke wala?
Ah, Maam Mor Penda Diop.
Fan la?
Ah dëgg.
Fan la?
Mooy ñi nga xam ne dañu doon fomp seen pare-brise si oto yi wala.
Déedéet, loolu du xeex de, maanaam Maam Mor Penda dafa tàggat ay sëtam ba kenn du leen yab, ma ku leen nar a yab ñu xeex affaire bi. Alaaji nag xam nga lii ngay def ni baaxul, loolu du xeex de, loolu du xeex de, duma la. Te itamit surtout Maam Mor Penda boobu dafa dimbali waa Grand Yoff, parce que boobu ba léegi ndeke maa fa jëlee waaja. Waaja day màndi ba lang ku ñëw ma waaye maa koy fomp parce que saa bàyyi lii.
Waaja lu mu dàbb.
Ah sama balay oto bàyyi lii ma ne saa bàyyi lii mu maa koy fomp, daan tëdd ci oto bi. Waaye de sama loxo bi de ci la rëqee woon. Bàyyeegu ma xeex de, maag waa ji ànd nañ fii ci Kastoor bi. Benn waaye ni yaakaar mu am priorité mooy ba ñu yoree moto bi.
Waaw.
Waa ji tamponné ma teg moto bi. Surtout maa moo ne dañuy xeex de, man damay xeex de, ba léegi damay xeex.
Day na waar.
Xeex.
Ñu ngi sant nag waa bitim réew bu baax, Baye Cheikh Diouf ñu ngi koy ñaanal wér, di ñaanal Maodo Diop, yaay Cheikh Kan ak yaay Moussa Kane, ñoom Mahmadan Mesere, ñoom ñëpp Ñu leen di ndokkeel bu baax a baax, di nuyu Sëriñ Abdou Samad ak Sëriñ Moussa Nawel, soxna Momi Kébé ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di jaal ñi nga xamante ni ñoo fi génn àdduna yëpp, yal na Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana.
Yaay ñu naan la bàyyi tooñ. Wóor Yàlla yaa may tooñ.
Si demee ni doomu Sëriñ Abdou Karim Mbàkke bi, yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Seexu ko yaateet ñu ngi koy jaal moom it baayam.
Waaw, maa ngi dégg loolu.
Aw nañ fii léegi nii.
Ak moom la.
Aw na fii léegi cortège bi, auto police bi yor ko, corbillard police bi ñu escorté ko di dem. Yal na Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana te may
Amiin amiin amiin.
Jërëjëf, kon mii noonu Alaaji Sandiogou Mbengue lañ ci àndal, ñu ngi ñëw léegi ci publicité bi, kon daal di ñëw dugg ci liggéey bi. Balaa loola nag Assane, ñu ndokkeel la ginnaaw bi nga fi joxe maanaam ab xalaat ci gaynde yi ci wàllum bali ak ca taaw yi ba ak ca suuf réussir macha Allah, nga ñëwaat fii waxaat démb ni ab dina am góol bu ñu yaali. Démb ma gis Sénégal gépp ni ñu koy waxee di partager daal ab góol bu ñu yaali. Ba yoro def na ci kii daal ni ko am looy seetlu wala lu la jaaxal wala Assane Mesere. Waaw. Waaye nag léegi man question bi may laaj rek mooy maanaam góol bi ñu yaali démb ci ban match la ak ban équipe la?
Démb la Mali.
Mali.
Démb maxi démb bi Mali.
Mali.
Waaw, match Mali bi la waaw.
Moom la.
Waaw.
Ah kon lu wér la.
Dëgg la waaw, lu wér la.
Sama bi yow it nag.
Waaw, lu wér la.
Waaw, damay laaj rek Assane.
Ah, voilà.
Maanaam match bi maanaam léegi nag loolu gars yi nag nee na daal faaw ñu woo la pour nga seetal leen.
Waaw, démb Max bi bii bi daa dugg léegi Youssoufa Wage moom ma njëkk a woo.
Kuy wage?
Youssou Wage moom waa Creston gii la demoon nañ fee place am si waa Creston la. Ma ne ko jërëjëf, boobu seetaan ko si laa daw seetaan.
Léegi ba ngay gis yaali mën a goon gis feneen nga koy gis sama dëkku maam.
Waaw, bi ma noppee si laa gis élément parti dugal ko, Fallou chinois bi gis naa tey jiit ñii dugal ko, dama leen di gërëm ndax ñoom it wax dëgg Yàlla lu rafet la ñuy def. Muy Yoro élément parti ak chinois bi, ñoom ñëpp ñu leen di ndokke ak ñi Sénégal yi ko statut yëpp di ko partagé. Di leen wax ni leen incha allahu rabbi li ma siy dolli mooy góol buñ carton rouge.
Ak góol buñ carton rouge.
Góol bi dañ koy carton rouge mu génn.
Mu génn match.
Beneen góol ñëwaat, waaw.
Ci match bii di ñëw wala ci kaan bi?
Bindal.
Ma bind.
Waaw.
Modou, bindal.
Sama bindal.
Waaye du suñu góol.
Bindal rek.
Góol bu ñu carton rouge.
Waaw, mu génn si biti.
Ah, lii de bu amee moom xam-xam am na.
Maanaam dañ koy rouge.
Mu koy carton rouge mu génn si biti.
Ah bon?
Beneen góol ñëw.
D'accord.
Ah, lii de bés bu amee ñu xam ne nag waa ji nag.
Man gis naa fii kay benn xale bu jigéen bu ko kar fii nii, mooy ki ne ci suuf.
Waaw.
Ma bañ a tudd tur wi, nee na ko damaa bëgg nga seetal ma. Assane ni ko 10,000, mu ni ko mën naa laa jox 20,000.
Waaw.
Mu ni ko damaa bëgg nga seetal.
Waaw, di jégglu nag sëriñ yi nga xam ne dañ doon tànd ak di wax si métier mi, ma jële leen ci.
Vraiment.
Ñëwoon naa
Assane nag.
Ay waay.
Bu daa wax dëgg.
Assane dana yàq sëriñ.
Waaw, Assane yàq na sëriñ.
Mbirum sëriñ ci boppam lay yàq ci réew.
Maanaam Assane ginnaaw bi mu yàqee chronique.
Waaw.
Yàq lépp.
Yàq na reporter sportif.
Waaw.
Yàq na chroniqueur.
Waaw, yàq journalisme.
Waaw, yàq léegi ma nga ca sëriñ sax, sëriñ si am ngeen problème.
Am nañ problème, yàqal naa leen.
La
Ndax ñu ni
Waaw, parce que yow maanaam yow lii engagement bi nga jël.
Waaw.
Mësuma gis ci ab sëriñ jël.
Dañ ko ñemee.
Sëriñ yi moom dañ naan nool nangam yaakaar naa daal nangam.
Dañ ko ñemee jël.
Ah.
Ñemee wuñ ko jël.
En tout cas daal li Assane wax nañ bind. Bés bu ñu gisee góol bu ñu rouge, bu boobaa na ko gars yi sumil sàppo.
Waaw, bind leen.
Cristal lay.
Bindal.
Parce que lim ne góolu Gambie bi dañ koy tawwi te duq ya ngay def bal ba.
Waaw, ak si suufaat.
Waaw, ñaar yëpp mu trouvé ko ci benn mat.
Waaw, mag si dim bi.
Wëlbatiku daan ne yaali.
Waaw.
Ñëwaat nee na carton rouge.
Sa biti.
Mais yaa ngi commencé seet wala? Yaa ngi commencé seet.
Seet ma. Non, man affaire yi ngi noonu, xaar rek. Damay bañ a kii muy yàqu.
Te pourtant nag Alaaji, am na loolu kenn du ko wax ci kaw, mais am na loo gisoon bu yàgg. Ay jamono yaa ngi fàttaliku Walf bi ñuy waxtaan sa bureau. Ay jamono.
Ah.
Ah.
Waaw, ah.
Ci Ah.
doy na waar. Assane de, waaw, maanaam doy na waar.
Naa noppi. Am na loolu wax bu yàgg sa bureau. Yaa ngi koy fàttaliku.
Bàyyil noonu.
Na bàyyi mu sedd.
Waaw, bàyyil mu sedd.
Ma bàyyi mu sedd.
Waaw.
Mi ngi noonu kon Assane fas yéene yàq cëriñ gi. Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Amiin waay.
Incha allah ñoo ngi ciy ñëw nuyu leen bu baax a baax. Kon.